Ak TV BM, Afek ak TV BM, seen mbégte, seen sunu yitte.
Ci saayir baak baatin balaa sakka la Bamba yoroon ci melo baatin ba moo ka jël raw gaaña fa biyen ba taarab Yuusufaak leerub yeneen ba moo di melo maam Yunusa Sarifa moo di donub Seydi Aliyu moom daaru baa xam nga yéem ma tax ma xëy di baaru mooy ki jiite mbooleem ñi Yàlla baaxal tey donooy rijaal ya Bamba seexal. Jaamu Yàlla ak liggéey moo di mbiram ya, moo di sirru ba mu daa joxe rijaal ya. Ku ñëw fa moom ngir xaajo sa aajo faju na, lu way laaj mu jox la tabeem nga kawe na. Tabeem nga ma siw na moo di Usmaanu lewet te xam Yàlla buur ba Rahmaanu. Daaru mi nan wa mbayen ahlu Kuufaak la ko wër xalal na leen banu yéegi ni leen Babakar. Daaru mi nan wa mbayen ahlu Kuufaak la ko wër xalal na leen banu yéegi ni leen Babakar. Fakam majnuunun tey faj na leen banu wer mu jox leen sirru banu xëy di defar. Maaraaytu mislo raw na gaañe la way bara waa jamono raw ñi fi tey. Kuy wuti Yàlla te xamagul yoonam ya na dem seeti maam Yunusa jox ko mbiram ya. Xam naa ci moom melo Omar Faaruqa seex la woon bu sàmm am tawfiixa moo doon baayam ci saayir baak baatin ba jaamu Yàlla ak liggéey moo doon sasam ba. Moo am kersaak lewet ta dik muriidu dik saadiix bu wér ta dik mahmuudu di aalim bari xam-xam sàmm kàddu booleek rafet jikko kii dama yéem. Mooy bàyyi la miinu masaxoon ca goofa tey bàyyi Aliyun masaxaat ca foofa. Mooy bàyyi Muhammadu mañu naa Jibiilu tey bàyyi Ahmadu Bamba ak Fadilu. Mooy bàyyi Basiiru tey bàyyi Faaruqa di bàyyi Usmaan kii am na tawfiiqa. Mooy bàyyi Jiili Abdu Xaadir Sekiyu tey bàyyi Mustafa jadduhum Aliyu. Mooy bàyyi Jiili Abdu Xaadir Sekiyu tey bàyyi Mustafa jadduhum Aliyu.
Afek ak TV BM, seen mbégte, seen sunu yitte.